Waaye boo xoolee Alboury mi ngi ne la jàkkaarloog ñun. Moo kàbbaar noonu. Yëkkati ay loxoom daal di dóor nen bi ci suuf, nen bi daal di toj. Kon xam nga yàq na cuuj.
Yàq na cuuj moom.
Waaye ki nga xamante ne nii mooy Njambaan ànd ak waa Géejawaay yëpp. Mu ngi noonu, arbitre bi di leen wax li làmb nangu ak li làmb bañ. Naan fii ngay dóor, fii waroo fi dóor, fii dañ koy tere. Baaraam boo koy jàpp nii nga koy jàppee. Loolu noonu xam naa ne ci kanam tuuti arbitre dina siffler, bu ko defee nga xam ni ñu ngi ci combat bi nga xamante ne nii ñëpp a ngay xaar. Gis nga mi ngi laaj ay siisam naar.
Laaj ay siisam ndax pare nan moom arbitre bi. Arbitre bi mi ngi laaj ñaari mbër ndax pare nan, pare nan. Arbitre sifflé diggante ñaari mbër yi. Njambaan 2 ak Alboury tey dimanche 15 mai 2022 fii ci arène nationale. Diggante Njambaan 2 ak Alboury.
Diggante Njambaan ak Alboury. Alboury moo nekk suñu ndeyjoor, waaye Njambaan 2 moo nekk suñu càmmeñ ndeysaan.
Ñaari mbër yi ñu ngi lewaatoo.
Seeni loxo ngi laalante.
Ndeysaan.
Ki nga xamante ne nii mooy Njambaan moo jiital tànku ndeyjoor, waaye ki nga xamante ne nii mooy Alboury moo jiital tànku càmmeñ. Ndeysaan.
Ñoom ñaar
di lamb yoo xamante ni ñëpp a nga ko doon xaar. Jëlal per.
Dafa am benn intention bu mu jël. Su ci bàyyiwul xel, bu ko ngóorsee àggee fu mu ko war a àgg, day daanu jël bu rëy. Na bàyyi xel xale bi, parce que taxawaay bi taxawaayu xeex la jël intention. Mais est-ce que booy bi du mi ngi xool droite bi bu jógee mu ñëw dajeeg moom?
Buñ daje ñoom ñaar lan mooy xew, Bamba?
Ndeysaan, bu ñu dajee, bu ñu nee rugum daje.
Ah.
Ndeysaan, nga xam ni bëre dina feeñ.
Ndeysaan, Njambaan 2 Alboury daje nanu. Alboury ngi xeex.
Alboury day xeex ndax xam na ne xeex bi moo ko jig fi mu ne.
Alboury xam na ne xeex bee ko jig.
Xeex bi ci boppam moo ko jig, moo tax fi mu ne nii du ko bëgg a may dara, day dóor.
Bu ko may dara, plaqué na ko, daan na ko.
Da koy daan, da koy daan. Da koy daan, da koy daan, waxoon na ko. Ndeysaan, Raku Jaw.
Di sant sama papa Cheikh Bamba général, gis nañu taxawaayam bu baax a baax ci journée bi. Wax dëgg yàlla, mu ngi nii, dafa bàyyi lépp ñëw topp ma, ñemb ma, indi ma lépp lu war ci combat bi mu def ko. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax, di gërëm ñëpp, képp kuy ñaanal Alboury ñu ngi leen di sant di leen di gërëm.
Tey nga ñëw rek indi xeex yow.
Non, man damaa kontaanul, kontaanu ma. Njambaan indiwul état.
Lu muy ne?
Man ba waxaa daan ba pare jooy. État bi dama ko xoolee comme sama yaay. État bi li baax, état bi ay réew.
Taxaw nga wax fii, taxaw nga wax fii, bala ngaa jooy dafa ndànk.
Réew réew.
Ay réew comme réew.
Mais la moo tax nga ne woon arrêt bu ngeen dem rek di nga ko daan. Boo ko tegoon loolu.
Eh. Dóor mu daanu la ma see santoon.
Lan la la santoon?
Dóor mu daanu, mais dama ko yërëm. Xam nga munoo jugee ci kaawo, munoo jugee ci kaawo ah.
Da koo yërëm.
Non.
Tey amaguma.
Non.
Njambaan tànk yi ñoo jubul.
Mais ñaari gos la.
Bu juboon dañ koy dóor mu daan.
Alboury, taxal fii nga wax ak Sénégalais ñoo lay seetaan. Dégg nga sa tuur yi laa lay wax nii yow. Yow waaw, wuyul fii.
Bilaay añuñu.
Mais fan nga jëm?
Waaw, nee naa la man sama xaalis mi ngi CNG.
Waaw, fan nga jëm?
Ah.
Fan nga jëm?
Lii du dara.
Dégg naa yaa ngi laaj la de
La de baax na, Malick Niang baax na, ku ñëw baax na. Man roi laa soxla. Sëñ Barki Seydina Mohamed.
Roi des arènes. Bala nga koo léegi.
Non, ban mbalak? Ah, mais nee naa la dof nday doful. Nday jaa dof. Te dof du nit, dof du nit de, waaye ku ko rey ñu tëj la.
Nga ne Njambaan dafa am ay réew. Dafa